Xamu nag nga xam ko wala xamoo ko. Waaye man daal xam naa loolu. Waaw, man li may wax xam naa ko, du tey laa ko xam. Du tey laa ko natt. Du tey laa ko gisit. Sunu borom wan na ma ko fii du jeex. Am na tëraay yoo xam ne boo ko laalee ci saasi am loo gis. Ci saasi.
Waaw, looy gis loolu ba nga xayma rek.
Waaw.
Même boo mënul leeral ba mu ëpp.
Loolu dafa nekk ci xéewali àddina ak laaxira. Loolu mu ngi ci xéewali àddinaa ngi ci, xéewalu laaxiraa ngi ci. Li ma gis. Waaw, moo tax maanaam nit ñi war a fonk nag tëraay yii.
Waaw, man dafa am benn bis ma def benn reportage armeeru Daaru Salaam, am ñiy gas comme yow da ngay gas fii si barab bi. Léegi mu ni ndax nit moom mën na faatu lu yàgg, bu nu laalaatee barabam di fa gasaat beneen kër, bàmmeel ba maanaam du dem. Loolu ndax mos nga koo gis?
Waaw, loolu daal
dafa maanaam néew bi daal ma lépp luñ ko defaroon daal du fa jóge.
Waaw, xëy na am na loo xam ne nit man mënuma ci sori noonu, waaye bis daal am na bis boo xam ne daal ci fii.
Ndax am na jamono yoo xam ni damay gas fii. Waaw, may gas ndax ñu denc fa nit, ma gis loo xamante ni kooka tàmbali naa soppeeku bay kii. Ma daal di dandatuwaat dem ci geneen wet defaraat kër googu. Ñaareelu kër ba ci laa gis koo xamante ni gisuma yaram ba, waaye perkaal bi moom gis naa ko.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di ñaan ci barke Cheikhul Khadim, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñëpp mucc bu ànd ak tawféex. Noonu nañuy demee Touba ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax a baax a baax Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, yal na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal soxna Saybata Aydara bint Mouhamadul Abdullahi al Yaqin al Mahdiyu, yal na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Tey nag ñu ngi fii si Baqiya. Baqiya bi ñuy wax nag mi ngi fii si Thiès, nekk murit ga kër Muhammadu Rasulillahi Abdullahi al Yaqin al Mahdiyu, mu tombeek 10 fan si at mu bees bi mu yomal Ashura. Macha Allah, dañuy def ziar si xabru bi ak waa Thiès gi yëpp. Waaye nag li sunu borom digle si maanaam ziare bis bi, bokk na si ziare kilifa, bokk na si dox mbokk, waaye tamit bokk na si way dawli yi ñu nekk nii. Ndax ñoom kat am na ñoo xam ni daaw heure bi ñi ngi woon si liggéey bi di ko màggal bis bi. Tey nag ñi ngi tëdd fii. Tey ñi ni at bu bees bi su la sunu borom di lim bi war a jëm déwén, si lañ koy tànn, si lañ ko déggee. Kon nag moo tax duñ leen mus a fàtte. Ñu ñëw nag fii si Baqiya toog ak ki yor barab bi muy Serigne Souleymane, mu nekk fi. Ñu bëggoon sin bi nga ñu siyaar la, bu ginnaaw bu ñu siyaaree tamit nga wax ñu loo jàngatee bis bi.
Waaw, ñu ngi lay fay maam Yaqin, ñu ngi lay fay nuyoo te di la sant yi tamit bu baax, te di la gërëm bu baax ci tànk yi, ndax wax dëgg Yàlla àddina moom lii dara gënu ko cee am solo, ndax nit ki daa war a ginneeku, nit ki daa war a xam fu mu jëm, bàyyi xel fu mu jëm. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax ci tànk yi, di sant sunu kilifa yi yëpp, di sant soxna Saybata Aydara yi tamit bu baax a baax, di sant yi tamit dëkkandoo yi, di sant mboolem jullit nag, di sant ñëpp rek ci liggéey bi. Alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin. Mi ngay laaj ci bis bi nes ko jàngatee daal. Waaw, am yàqin bis bi dara gënu ko rëy ci ginnaaw farata yi dem siyaare si. Siyaare ji ñi nga xam ne dañoo jiitu. Dara gënu ko cee rëy. Lii dafa am solo lool, ndax bàyyi ko xel dafa am solo lool sax, ndax loo xam ni dañoo wax ni rek ci misaal nit ñi ni dee day bette buy dikk. Waaw, am na mbetteel yoo xam ni nag Ah, ci nit ki rek la. Ndax nag doomu aadama nag war na waxtu wu ne war naa xam ne moom day dee. Waaw, amul jëlale jëlale kay moom moo ci am nag. Waaye nag doomu aadama bu nelawee sax ba yeewu, lu xelam war a njëkk a dem ni moom deewut, daa dund. Ndax mu ne xeppit yeewu rek ci nelaw yi mu nekkoon, xelam war naa dem ci dee. Ñi ëpp ci nit ñi noonu la ñuy nelawee. Man de noonu lay nelawee. Dégg nga wax bi? Waaw, man daal fu ma toll xam naa ni daal damay dem. Moo tax man mënumaa noppalu fii. Comme damay dem nag, lu ma mën a def ci lu baax rek maa ngi ciy jéem kéemtulaay kàttan, di ko digal kenn ku nekk, ndax kenn xamul fii ngay yendu wala doo fi yendu. Kon nañu bàyyi xel ci sunu bopp, bàyyi xel ci sunu waajur yi nga xam ne dañoo jiitu, warmaal barab yi. Barab yu mel nii nañ leen bàyyi xel, ndax dafa am ay secret yu ci nekk. Secret yi ci nekk bokk na ci jaam bi nga xam ne mi ngi dox ci kaw suuf di bàyyi xel barab yii. Bokk na ci lii raxas xolam, xelam. Bokk na ci li nga xam ni da koy yokk ci àddina, da koy yokk laaxira ngañ jëm. Kon bàyyi xel barab yi lu ama am solo la. Maa ngi koy digal bu baax, wax dëgg Yàlla, mbokki jullit yëpp. Man su ma ko diglewul, ah, man goreew ma de. Ndax man nii ma koy diglee nii, am na loo xam ne xaw ma ko ci woon. Waaye nag sunu borom xamal na ma ko ci. Moo tax ku fi ñëw sax, ñi fi ñëw te xam ma sax da bu ñu seetloo doon samay ñoo xam ne dañuy dend ak man, dinaa waxtaan ak ñoom wax ju nooy, wax ju nooy, waxtaan ak ñoom pour ñu sawar ndax du fi ñëw. Ku ma fi gis nga ñëw fi, bu ma la xoolee damay kontaan, ndax damay xam ni yow ñëw nga fi nga war a ñëw. Kon fii dañ ko war a bàyyi xel ñun ñëpp.
Macha Allah.
Bu ñu fàtte sunu waajur yi. Waa quartier bi nag ñu ngi góorgóorlu bu baax, ñu ngi góorgóorlu. Xanaa di soññ rek ñu gën a góorgóorlu waat bu baax, te gën a fonkaat sunu barab yi, ndax sunu barab yi mooy lépp kat. Fi lañ denc li ñu gën a fonk mooy sunu waajur bu góor, sunu waajur yu jigéen yi, fii lañ leen denc. Ñooñu ñi jiitu ñu denc leen fii. Fii lañ denc suñuy rakk, fii lañ denc suñuy mag, fii lañ denc suñuy lépp. Fii denc la boo xam ni sunu borom a ko jaaree ci loxo Rasulullah yaqin, mu tuddee ko Baqiya. Wax ci li mu wax fii, seen Baqiya ngoog, nañ ko fonk bu baax. Ñi muy barab bu yaakaaru comme ni yeneen barab yi yaakaaroo. Kon nag nañ ko bàyyi xel. Nañu gën a bàyyi xel bu baax. Nañu gën a bàyyi xel bu baax. Ñun mënuñoo wax lépp, waaye nañu gën a bàyyi xel bu baax.
Macha Allah.
Ndax képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel barab yii, boo dee barab bi bàyyi la xel.
Macha Allah.
Ba am na ci ñoo xam ne sax da ngay yëg ni ñii daan nañu bàyyi xel lii.
Macha Macha Allah.
Te ñu ngi fi tëdd. Ndax démb dama ko wax ak benn mbokki taalibe. Daf maa fekk ci góor goo xam ne dañ koo gërëmoon, santoon ko lool. Mu fekk ma ci góor goo xam ni dañoo def ay seede yu bari ci moom, def ay seede yu rafet ci moom. Nga xam ni wax nañ ni sax fekkee am na lu mu fekkee ci Cheikh Abdoulaye Yakhine dundam. Ñu denc ko fii moom góor googu. Biñ ko fi dencee, mbokk yi wax ci moom taxawaayam ak jaamu Yàlla am, góorgóorlu ni mu doon góorgóorloo ci àddina. Léegi nag ñi sampaloon ko ay bant ci bopp yi. Ma di ko xool di waaj naan bant yi de dama ko bëgg a dindi defar ko. Ba tey rek mu mel ni jotagul, sama xol yëpp bëgg koo defar. Ba démb ma di ko defar rek, damaa laal bant yi rek. Am koo xam ne bi muy dugg gis naa ko mu nekkoon ci fa mu nekkoon di siyaare. Waaye nag bu ma laalee bant yi sëgg rek, ba muy dikk ci man rek yëguma ko. Mu ñëw ci man. Ba mu dikkee ci man ak la mu jëflanteeg man ba di ma laaj, ma ne ko: li ma la mën a wax daal mooy dafa am ay tëraay yoo xam ne ku ko laal am loo gis. Xamu nag nga xam ko wala xamoo ko. Waaye man daal xam naa loolu. Ah, man li may wax xam naa ko, du tey laa ko xam. Du tey laa ko natt. Du tey laa ko gisit. Sunu borom wan na ma ko fii du jeex. Am na tëraay yoo xam ne ku boo ko laalee ci saasi am loo gis ci saasi.
Waaw, looy gis loolu bëgg a xayma rek.
Waaw.
Même boo mënul leeral ba mu ëpp.
Loolu dafa nekk ci xéewali Àddina ak laaxira. Loolu mu ngi ci xéewali àddinaa ngi ci, xéewalu laaxiraa ngi ci. Li may gis. Waaw, moo tax maanaam nit ñi war a fonk nag tëraay yii.
Waaw, man dafa am benn bis ma def benn reportage armeeru Daaru Salaam, am ñiy gas comme yow da ngay gas fii si barab bi. Léegi mu ni ndax nit moom mën na faatu lu yàgg, bu nu laalaatee barabam di fa gasaat beneen kër, bàmmeel ba maanaam du dem. Loolu ndax mos nga koo gis?
Waaw, loolu daal
dafa maanaam néew bi daal ma lépp luñ ko defaroon daal du fa jóge.
Waaw, xëy na am na loo xam ne nit man mënuma ci sori noonu, waaye bis daal am na bis boo xam ne daal ci fii.
Waaw.
Ci booru Tamsir Biram Gàmbi noonu.
Waaw.
Ki ma fi nekkaloon muy Cheikh Abdou Khadir. Bi nga xamee ne daal ñu ngi doon waajal kër foofu. Dañoo xam ne fii kër la. Te xamuñu kañ la woon. Te wax dëgg Yàlla, mu mel ni dara jógewul ci moom. Ñu defaraat ba mu jekk. Defaraat kër ga, warmaal ko, bàyyi noonu. Kon ñun loolu gëm nañ ni loolu lu Yàlla di def la, bu ko neexee ci jaamam.
Macha Allah.
Waaw.
Alhamdulilah. Waaw, kon Serigne Souleymane la ñu dalaloon si bisu yamal Ashura bi, mu tombeek fukkeelu fan di ziar. Kon nag mbokk taalibe yi, émission bi ñuy faral di def, def ko bërki démb Touba si màggalu Serigne Abdou Khadir bi, dem Baqiya def fa ba àdduna bépp jote si. Liñ koy def, defuñu ko pour leen, mais dañ ko def pour fàttali doomu aadama yi, ndax am na ñoo xam ne sax dañuy jàpp ni dañ koy def pour ñun soxlawuñu vie nem la lañ soxla, nit ñi vie si lu baax, ñun si loolu la ñu soxla. Yakhine TV li ko tax a jug mooy lépp loo xam ne nit ki bu ko seetaanee mën see ragal Yàlla, lépp loo xam ne nit ki bu ko seetaanee delloo si boppam si sunu borom, ñun si loolu la ñuy dox. Yaqin googu la ñu am. Kon nag mbokk taalibe yi ñi ni seetaan nañu bàyyi xel, ndax àdduna bi instant yi chaque jour dañ koy soññee, dañ koy waxee fu ne, dara du fi dara lu dul jaamu Yàlla. Te wali kuli darajaati mi ma amilu, borom daraja boo gis si jëfam lañ koy nattee. Dee nag nu nekk lay ñëwee, te si mbetteer lekk lay ñëwee. Kon nag émission bii ñuy def muy di bu nemmeeku barab yi, si la ñuy sax, te fépp si àdduna fu barab nekk fii si Sénégal ñu tàmbale ko, dinañ fa dem incha Allahu rabbi, daal di fay wane la fa ne. Ñi ngi fii si Thiès, kër Mouhamadou Abdoulahi Al Yaqin Al Mahdiyu, fa la ñu nekk fii si barabu Baqiya. Te Baqiya bii ak Baqiya gële si borom barab bi daan na wax naan bii ak ba nekk sa Touba ak ba nekk sa Màkka benn lenn képp lañu. Te bii 1918 la ko sanc, maanaam si la ko defar. Kon nag 1918 ak léegi du tey, mu nekk fii si Thiès di barabu ziar. Kon nag maa ngi ñaan képp koo xam ni yaa ngi Thiès, day fexee di laajte Baqiya, boo ñëwee ko Cheikh Abdoulaye Yakhine nga ñëw fi di ziar. Ndax ñi fi tëdd ay saaba rek ñoo fi tëdd, mooy saabati yi doon àndal Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin Al Mahdiyu. Kon nag ñi ñuy ñaan si barke sunu borom, barke borom Touba, Yàlla na ñëpp am jàmm. Xam naa foofu la ñuy tënkee, ndax sëñ Mor Gadiaga moom di du leer si sëñ Fallou Gadiaga mi àndaloon Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Al Yaqin, moom lañ bëgg a dalal, ndax tey nemmeeku la rek, émission bi nemmeeku la. Waaw, kon nag dañuy ñaanal ñëpp jàmm, barke xasida yi, barke Serigne Saliou. Kon ñu jéem a jël seen bi, jërë ngeen jëf. Waaw, day mel ni ñi ngi siyaaraat ñëpp comme niñ ko waxee. Jëmm ji ñu nekkal nag mooy Serigne Mor Gadiaga, di leer si Serigne Fallou Gadiaga. Waajuróom bu góor moom si jamono Serigne Touba la woon, ba Yàlla borom boole koog borom barab bi. Def nañ ci émission ak Serigne Mor Ba ñu yor kàddu kër gi. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Ndax ñu ngi leen di delloo ziar, di wax mbooloo mi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla mu baal boole ñu jéggal ñu ñëpp. Waaw, loolu nga doon laaj sànq de, am na lu ma fi def, ndax am na jamono yoo xam ni damay gas fii. Waaw, may gas ndax ñu denc fa nit, ma gis loo xamante ni kooka tàmbali naa soppeeku bay kii. Ma daal di dandatuwaat dem ci geneen wet, defaraat kër googu. Ñaareelu kër ba ci laa gis koo xamante ni gisuma yaram ba, waaye perkaal bi moom gis naa ko. Ma suulaat wet googu yëpp. Dem ca ñetteelu yoon ga laa doog a am pax moo xam ni gisuma dara lu fa lu ci bokk, lu bokk ci kenn. Mu daal ne kon kooko foofa fii lañ ko denc.
Waaw, ndax xam nga ñu bari dañ naan nit bu xasee ba génn àdduna rek, maanaam bu toogee diir rek day seey dem. Waaye ñëpp bëggoon a xam leerlu comme li nga wax, ndax nit mën na toog ay at te dara du sikki si moom si bàmmeelam.
Waaw, loolu xanaa ku ko weddi xewloo taarixu islam. Kon nag loolu nit waru ko weddi, da nga naa koy man gisuma. Waaye amul, doy na waar. Man de lii teg naa ci sama bët.
Te nettali nan ma ko, nekkoon naa Casamance, am ku ma nettali ne gis na ko. Doon gas bàmmeel foofa dafa dëgër, pikk la ñuy gase. Mu ni pikk buñ ko dooree daa xotti te perkaal bi ba yaramu ko fa ne feeñ. Ñu muuraat ko. Waaw, te mu ni foofa dafa maase. Man it fii ma doon gas ba gis fa nit, dafa maase ban la ne fii nit a ngi fi woon, danga naa déedéet. Ñaari barab yëpp ma gis kii mi ngi soppeeku bay jeex, kee yére bi yàquwul. Dara jógul ci perkaal bi, xanaa couleur bi nag soppeeku na, gën naa xal la, waaye dara jógul.
Dara jógul.
Kon loolu man dund naa ko fii.
Fii si barabu Cheikh Ablaye Yakhine bi.
Barabu Cheikh Ablaye Al Yakhine bii Baqiya fii ci Thiès. Macha Allah, dund naa ko.
Waaw, léegi ñu bëggoon a xam loo mën a soññ mbooloo mi si ragal Yàlla ak ziyaare barab yi mel nii.
Waaw, nit day lu mu def rek boppam. Nit lu mu def boppam. Kon nag boo xamee ni nit ki lu mu def rek boppam. Sëñ Tuubaa da daan wax ni kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara. Kon ku fi am mbokk ak ku fi amul mbokk, saa boo rombee ay jullit, jële naa ci ku maandu mu ni boo duggee ci barabu bu mel nii, nga jàng 10 xul Faatiya ak 12 xulwa, nga def ko addiya Yonent bi, jox leen ko, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni da ngay am yoolub néew ya fa tëdd. Te fii 1918 ak léegi, kon li fi tëdd bëri na. Beneen yeneen barab a ngi fi yu mel noonu ak yu ko dab, wala jombul sax yu ko jëkk. Waaye daal li ci am solo mooy képp ku dend ak barab dee fa dem di leen ñaanal, ndax jullit soxna la ñaan. Ñaan rek kay ngànnaayam. Macha Allah.
Macha Allah, waaw, macha Allah, lii mënu woon ñàkk te xam naa sa dinañ ñëw kër ga waxtaanee sa waajur muy sëñ Fallou Gadiaga comme niñ ko defee woon, ndax mi ngi fii ñu denc. Kon nag waa Yakhine TV, la chaîne de la certitude, ni ñëwoon fii si Baqiya Mouhamadou Rasoul Abdoulaye Al Yakhine Al Mahdiyu, ni ñëwoon daal di def ab ziar. Kon mbokk taalibe yi, xam naa dañuy dem jël mooy julli yowmal ashwa bi ñu koy def fële si barab bi, def ziar nag si soxna Saybata Aidara. Loo mën a wax si soxna Saybata? Waaw.
Ah, xanaa ni ma sama baay waxoon rek. Sama baay daal newoon na ma, ñii ñoom duñu moroom. Moo tax man defuma leen moroom. Xam naa it ne seen baay, li mu woon mag ñi ak la mu leen waxoon, lépp lu mu leen waxoon gis nañ ko. Lépp lu seen baay waxoon mag ñi gis nañ ko. Sama baay seede la ci, ndax yàgg na ak moom. Njabootam gi it ñu jàppe leen njaboot suñu Ablaay rek, njaboot, ndax ndaw lu ne ca ka ko yónni rek. Comme ñoom seen baay, ñoom la fi bàyyi, ñu koy xoole seen baay. Nan leen teg seen place baay rek. Macha Allah.
Macha Allah. Waaw, jërëjëf sëñ Mor, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Soxna Saybata Aidara, yàlla na fi yàgg lool tànn ak wér.
Asalaamaaleykum mbokkum jullit di mbokkum taalibe yi, ñu ngi nuyu. Boo leen gisee bés bi muy bésu yawma Ashura, ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal soxna Saybata Aidara, suñu borom bàyyi ko mu gudd fan lool, liggéeyam suñu borom àggale ko, ndax jàmbaar la si yoon bi. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk ak moom, yàgg ak moom, xam nañ ni lu mu liggéey, jigéen gu mën góor la. Ñu koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi ak mboolem ku ko yéene ak képp kuy sëtu saaba, doomu saaba. Bésu tey nag bésu ziar la, ñëw si xabru bi ñuy ziar, ngoon nag la ñu fas yéene julli. Ñu ngi ñaanal ñëpp, lu fi waay ñaan Yàlla ko suñu borom nangu si barke Mouhamadou Rasulaay Abdoulaye Yakhine Aidara Al Mahdi, si barke Sëñ Bamba Xaadim Rasul, si barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Taalibe yi, comme niñ jógee Baqiya léegi, ñu ñëwoon nag si barab bi, ñenn mbokk taalibe yi ñëw di ziar, ñu fexe ku nekk rek ñu nga wane nu sa mbég ak sa lan moo la xiir fii ba nga ñëw fi siyaare borom barab bi. Sa waay moom day suñu lépp ndeysaan. Waaw, guitare moom Yàlla dafa def mbokk taalibe la, mbokk la tamit, ndax ba ñu xamante loolu tout tànk la te kenn dootu ko présenté, macha Allah, fii si réew mi. Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi dolli siyaar bu baax a baax a baax a baax, vraiment dëgg Yàlla, di dolli kontaan bu wér a wér a wér, di waxati alhamdulilahi rabbil alamin, dëgg Yàlla vraiment.
Waaw, macha Allah. Tey nag ñu fekk la fii si barabu Cheikh Ablaye Yakhine bi, si bisu yawmal ashura bi, muy fukkeelu fan. Tey lan moo la xiir nga ñëw fii?
Waaw, dama am yëg-yëg rek, tey am yéegu ñëw fi rek, ma ne xaaral tey bala may dem siyaar ji samay waajur, naa ñëw jaar siyaar soxna Saybata. Su ma fa jógee ñëw siyaar waajuram bi tëdd fii, ñëw siyaar si ko, parce que tey bisu siyaar la. Dana war a siyaar kilifa yëpp, kilifa yëpp lañu war a dem siyaar leen, sàkk si ñoom ay ñaan ngir Yàlla may ñu atum jàmm, atum naataange, atum xéewal, defal ko boolum jullit ci barke Yonent bi. Looloo ñu taxaw na jóg, moo tax ñuy wër di sàkku ay ñaan rek. Waaw, loolu kese la, waaw.
Léegi loolu mën a wax si borom barab bi, loo xam ne dégg nga ko si moom?
Man moom li ma dégg ci moom bari na, wax dëgg Yàlla, vraiment. Wàllu la.
Sëñ Abdoulaye Yakhine moom wàllu Yàlla la. Dañuy bàyyi noonu ndax xam ne daal ñun dégg ci moom bari na, suñu waxee lépp rek mën na noo wax loo xamante ne suñu xol day tooy. Dañ koy ñaanal rek, yal na Yàlla yokk ay leeram ci barke Yonent bi, barke Seydina Mohamed rek lañ koy ñaanal, parce que waayu Cheikh Rafal la woon, waayu Serigne Touba la woon, waayu ñëpp la woon. Kon nag fi mu tëdd nii, yal na Yàlla gën a yokk ay leeram, Yàlla gën a yokk dara jaam ci barke Yonent bi, barke Seydina Mohamed. Tey daal bisu ñaan la, te leer na ne lépp lu fi waay ñaan daal, suñu borom dina ko nangu ci barke Yonent bi. Am nañu yëg-yëg boobu bu baax a baax. Ñu ngi sàkku ñëpp ñëw ñaan fi, incha Allah. Yàlla.
Looy soññ réew mi rek si jaamu Yàlla ak ragal suñu borom?
Waaw, comme ni nga ko waxee, nañu gën a góorgóorlu rek, gën a jaamu Yàlla, gën a maandu, gën a dal, gën a teey, te xam ni képp ku yaakaar ak yaakaar Yàlla, te xam ni Yàlla rek a fi ne, kenn nekku fi, sunu borom a fi ne. Kon nag lépp dañu jël rek teg ko ci loxo Yàlla sunu borom, te nu gën a góorgóorlu, gën di julli, di gën di julli, fonk waxtu wi juróom, fonk lépp, fonkante sunu biir ñun doomu aadama yi, parce que ñun rek ñoo mën a mayante sunu biir, ñun rek ñoo mën a dimbalante sunu biir. Kon nanu fonkante, nanu jàppante te Yàlla rek tax, te gën a góorgóorlu waa rek ci jaamu Yàlla sunu borom.
Macha Allah. Waaw, macha Allah, si nangul gi ñu nangul la daje bi. Man li ma si gën a neex mooy ba ma la fekkee fii, sama xol dafa sedd lool, ndax fii moom day suñu lépp, muy barabu Muhammadu Rasulullah Abdoulaye Al Yaqin Al Mahdi. Te Soxna Saybata nit ku baax la, nit ku Yàlla may mu am yërmande si jaam yi. Waaw, ndax mus ngaa am benn loo mën a nettali si moom, loo xam sa digganteeg Soxna Saybata?
Non, léegi rek, léegi rek, wax dëgg Yàlla, dugg mu ñaanal ma, ni ma na nga gën a góorgóorlu, na nga gën a am jom, na nga gën a am fula, te na nga gën a mën a jaamu Yàlla. Loolu rek dafa sedd sama xol, loolu rek dafa doy. Mu gën maa ñaaxaat nag bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, xawoon naa fi géej nag, mais maa ngi koy réccu bu baax a baax. Te ñaan naa Yàlla dootuma fi géej, parce que lii ma wax nii, di li ma gën a xertal nii, loolu dama siy sant Yàlla bu wér a wér. Soxna Saybata moom ak baaxam, foo ko natt rek romb na ko. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Yàlla wér ay cëram, guddal fanam, ba ñuy dem di ko terali si àdduna si wërngal këpp ci barke Yonent bi. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Te lii di saawaa di sàkku, man de wax dëgg Yàlla, sama yéene li ne sama biir xol, mënuma wax, damay bàyyi rek ba dem, parce que soo ba léegi maa ngi dégg muy dagaan ton. Mais nag Yàlla baax na, man mënuma wax, damay jël lépp teg ko ci loxo Yàlla sunu borom. Te xam ne su ma Yàlla mayoon lool, gëm naa ni du duni ton sax, naan ay toni ton la ñuy wàcce te kenn du ko yëg, kenn du ko ci. Mais nag Yàlla bari na sutura. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke Yonent bi, bañ ko fi indi di ko terale ci barke Yonent bi.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi. Kon kontaan nañu. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf, macha Allah, jërëjëf, macha Allah. Waaw, macha Allah, ñu dañ toog ak sëñ Mandaw nekk si jumaa ji. Wax dëgg Yàlla, taxawaayam si maajaal bi, si kër gi, loolu lépp gis nañ ko ay at, macha Allah. Maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay ziar, maam Yaqin Ñang, si sa tur, sa si tedd ngay taxawee si bërëb bi ak li nga wone si bërëb bi te réccu woo si dara. Bi ngay tàmbali, bu doon dañ ni nit na xool boppam, xam nga fi nga toll, xam nga fi nga tàmbalee, xam nga fi nga yem tey. Loolu nag boo ko amee, tur bi nga jël tuddee ko sa télévision bii moo la ko may. Nga jël sa tur, jël tur borom xabru bi nga xam mooy sa turandoo, nga jël yëkkati lii nga jël tey tuddee ko ko. Xam nga ni sa télévision bi du ma def lu dul ñaanal la si Yàlla ngir jëmmi Seydina Muhammad, jëmmi Rasulillahi, nu dund ba mu daj àdduna. Te dafa war a daj àdduna. Tey nag wax na naa la wax ni boobu ba léegi ñu ngi waroon di seq lii, waaye tey la ko Yàlla dogale bi ñu nee at mi tey la benn fan si at mi, comme 10 fan si at mi. Comme loolu njariñ la, yokkute la si ñun ñi nga xam ni ñoo ànd ak Rasulillahi, ànd ak Cheikh Abdoulaye Yaqin, ànd ak Cheikh Ibra, ànd ak Sëñ Touba, ànd ak maam Alaaji Malick. Soxna Saybatu démb rek daf maa wax loo xam ni mooy yàgg ma koo wax. Bi may seexal dani ma man Cheikh ma ndaw ndaw bu nu yónni képp nga, murit bu ndaw nga, tiijaan bu ndaw nga, xaadir bu ndaw nga, laayeen bu ndaw nga.
Macha Allah.
Rasulillahi rek moom la ñu gëm, moom la ñu yaakaar, moom la ñu am, moom la ñu doyloo. Ñang baaloo ñoo seq suñu ñang nag. Yal na Yàlla defal lépp lu ñu bëgg ci barke suñu sang bu tedd ba, maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni mu Cheikh Ibra, sëñ Ablaye Yàqin romb ñëpp, wóolu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndam loolu yal nañu ko Yàlla defal.
Macha Allah.
Ba nuy taxaw àdduna wërngal këpp.
Macha Allah.
Di seetaan sa télévision bi.
Macha Allah.
Di ko bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw, lépp lépp day soxna Saybata. Ndax Yakhine TV 5 at teg naa ko laata mu soxna si di ko soxla.
Dëgg la.
Waaye bi mu ko ñaanee baayam. Tisbaar, tàkkusaan si laa ñëw ni ko jébal naa la ko.
Est-ce que
Waaw, di si liggéeyal si borom barab bi. Waaye tamit di si liggéeyal Sëñ Tuubaa am maam Cheikh Fall ak julliti Yàlla yëpp. La Yakhine TV damay wax chaque jour, ñëpp a si xaj te ñëpp si bokk. Képp koo xam ne am nga si cër, incha Allah dinañ fa dem ba sa yow daal di fay wane sa cër si kàttanu sunu borom. Kon nag soxna Saybata Aydara, yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér.
Amiin.
Waaw, lu nekk da ko si daj. Wallahi si luñ si soxla. Bu ne Aydara Serif mu ni sama baay jaral na ma lu ëpp loolu. Kon nag dañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi tamu ànd ak wér si barke Cheikhul Khadim, barke borom barab bi. Macha Allah, xam naa dinañ def benn émission boo xam si jumaa ji, di fàttali mbokk taalibe yi jumaa ji muy jumaa yi Màkka. Soxna si ñu ngi si karo yi, si finition yi, te ñi ngi ñaan mbokku taalibe yi ñu fexe jaayante di si dugal seen ñàkk. Ndax képp ku si dugal sa ñàkk, sa bopp nga ko defal, barke Cheikhul Khadim. Te soxna Saybata nee na képp ku bëgg a raw, tabbil sa ñàkk si jumaa Waaw, léegi ñu bëggoon a looy soññ mbooloo mi si jumaa ji rek.
Wallaay wallaay. Waaw, Yakhine, man yaakaar naa ni 2008 ba tey maa ngi si jumaa ji. Ba Yàlla dogal mu yëkkati daaray Alxuraan, jëmmal ko si kaw jumaa ji, néegu Yàlla bi. Mu nekk ñeenti classe ak bureau. Boobu ba léegi chaque jour su ma xëyee damay toog foofu di màjjal jullitu Yàlla yi, ku am sa dërëm, ku am sa ñaar dërëm, di ko defal soxna Saybata, di ko defal sa bopp. Ndax jumaa néegu Yàlla, li may wax rek naan jumaa néegu Yàlla la, lu waay am, lu waay mën, lu fi waay def sa bopp nga ko defal, lu fi waay te teral jumaa ji sa bopp nga teral. Comme jumaa jooju tey bu nu fa nekkee di ko liggéey, toll si war a raax, war a am yeneen tuuti liggéey yu ñu fa war a def. Tey bi su tey bi dama siy profité di ñaan Yàlla képp kuy soppe Seydina Muhammad, muy murit, muy tiijaan, muy laayeen, muy xaadir, muy ñaseen, Yakhine TV bii bu leen joxee numéro bi nga xam ne nii moom la yore, lu si waay dugal, bu neexee Yàlla ak yonent bi, dina yëg si soxna Saybatu, dina yëg si man mi nga xam ne maa nekk si jumaay kër Cheikh Abdoulaye Yakhine. Ku yaakaar Cheikh Ibra, yaakaar Sëñ Touba, yaakaar Maam Maodo, yaakaar Cheikh Omar, ciment bi may dagaan jullitu Yàlla yi, fi ngeen di def seen alal, fàttaliku leen néegu Yàlla yi. Yéen a ngi jënd kër 100 millions, 200 millions, 80 millions, toj ko, daaneel ko, soog a yëkkatiwaat. Loolu nag nga romb néegu Yàlla bi, man ndaw xëy suba ba ngoon di laaj, di am ñaari saaku ciment, di am ñetti saaku ciment, di am ñeenti saaku ciment. May ñaan nag ñi Yàlla may ak ñi amagum te bëgg a am, ñi amagum te bëgg a am, dama naan leen ku si yëkkati sa 20 dërëm di ko tàbbal si liggéey bi ba sa benn saaku ciment, barke yonent bi, barke Cheikh Abdoulaye Yakhine, barke Soxna Saybata, barke maam Tamsir Biram Gambi sama maam, darajay Rasulillahi, kenn du si réccu dara.
Macha Allah.
Ñun daal jumaa jee nu ñor.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Xam naa kàddu yi foofu lañ koy kii, ndax antenne bi liñ ñu mayoon si interview yi maanaam dañ koy tënk. Waaye incha Allahu rabi dinañ la jël benn plateau spécial boo xam ne dinañ ñëw ba sa jumaa ja, daal di ko fay yaatal.
Incha Allah. Incha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Xam naa dinañ jël yeneen mbokk taalibe yi ñoo si des, ñu xajal leen si tuuti.
Incha Allah. Ñang baal.
Waaw, jërëjëf, yàlla na Yàlla Waaw.
di sant samay doomi baay, muy Pape Ñaa ak Sóora ak Awataal ak Adja ak Awataal ak Ndey Njaate Ñang ak Buuba Ñang.
Macha Allah.
Ak sa ñi nga xam daal maa ngi ñoom ñoo bokk may sa biige. Sant naa leen bisu tey bii, ñaanal naa leen ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi Yakhine TV, waa kër Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Al Yakhine Al Mahdiyu, ñi ngi fii si barab bi toog ak jëmm ju tedd ji muy Baye Saliou Babou nekk si barab bi. Maam Saliou, maa ngi lay siyaar.
Man de delloo siyaar bi, ñu sant Yàlla bu baax, sant sama borom, ndax borom mbaal mi tiim di asamaaw bàyyiwul kenn, te kenn ku ne tiim na la. Ba mu la tiimee, sa njariñ ma ngay bàyyi ko ci suñu borom, jaar ci asamaan fekk sa la fa ne. Waaye bu Yàlla bind ci kaw suuf, Rasulullah tax ñu bind.
Te Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla dolli jàmm, tas ñu barkeem, ndax Muhammad Rasulullah kenn du sëriñam du Ibrahima, ndax maam Cheikh Fall mooy sëriñam. Dama doon sëriñ maam Cheikh Fall bu tedd kaaf yi muy Sëriñ Tuubaa. Maam Cheikh Fall jàpp ci Sëriñ Tuubaa, Rasulullah jàpp ci maam Cheikh Fall. Ñoom ñett ñu ñaan nekk njaareem, te kenn ku ne loola sa boole, loola boole sa morom xamoo muy Yàlla ñu bind jàmm ñi, Yàlla amal lépp, mu amal Rasulullah moo ko amal. Ba mu amee Rasulullah it, seen maam Ibrahima moo xam moo jëkk moo mujj. Ibrahima moomee, moom lañuy tettal Rasulullah yàqin mi muy buntam ci Sëriñ Tuubaa. Kon Cheikh la bokkut ak kenn, ndax fa mu gisee Sëriñ Tuubaa du fii, fa mu ànd Sëriñ Tuubaa du fii, fa mu dimbalee jaam ñi ba mu ànd Sëriñ Tuubaa la dimbali ñëpp, wane aw yoon. Te kenn ku ne mu ngaa sakk aw yoon wala jeeñ dem sa borom. Maam Cheikh Fall na ubbi na ñëpp, ubbi na ñëpp, la mu ubbi na ñëpp ci Sëriñ Tuubaa mii muy yar ak teggin ak jox sa bopp, ndax comme kilifa junne sa kilifa moom la ba mu joxe boppam la yóbbaale képp ku déggal yóbbaale na. Kon loolu la Rasulullah mi xam yaqin ba teel a jàpp jawat ci maam Cheikh Fall. Sëñ Tuubaa xam ne loolu, te Sëñ Tuubaa moo xam ba ne diggante bii Yàlla moo ko tànn def ko. Man Cheikhul Khadim umpulu ma dara, xam naa lépp, waaye Cheikh Abdou Yaqin raw na fii, raw fan jëm, ndax mooy Rasulullah, mooy kenn koo xam ne amul ñaareel, amul fi. Sëñ Tuubaa bokkut ak kenn.
Cey, macha Allah. Waaw, Baye Saliou Babou, li nga wax macha Allah, leeral nga lépp, macha Allah. Waaw, macha Allah, ñu waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf, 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 ñu koy ziar. Waaw, jërëjëf. Waaw, Babou, Babou, waaw.
Serigne Ndiaye.
Serigne.
Serigne Ndiaye.
Amul benn.
Ah.
Amul benn tur.
Serigne.
Sëñ sëñ am.
Sëñ Muftaaw Ndiaye.
Ah.
Sëñ Muftaaw Ndiaye. Serigne Taaw Ndiaye.
Waaw, macha Allah. Léegi ñu yeggale si waxtaan bi, maanaam tey di bisu yawmal ashura, muy fukkeelu fan si at bi, ñuy def fii ziar si borom barab bi. Ñooy soññ maanaam bis bu mel nii, wala bu dul bés bu mel nii sax nga ñëw siyaar si. Waaw, nga ñëw siyaar si bis bu mel nii, nga ñëw siyaar si.
Waaw, bis bii li tax ma du ko siyaar si, def gi boo ko def ci Yàlla bay ko, ndax doomi saaba la te juddoo moom fii, maa ngi juddoo Kayel ca ginnaaw Mbakke, ca ginnaaw Mbakke Kayel laa juddoo 1930.
1930.
Laa juddoo Kayel.
Macha Allah.
Boobu saaba yi yëpp ña nga Kayel, ñoom Baye Yokum Dieng ak seen bëndim Bamba, ñoom ñëpp ña nga Kayel. Boobu Kayel neexul, naqari na, bar na gaynde, bar na bukki, àll ba neexul. Sàmm ndugu ma yoroon àll ba am ay nekk nay kenn xam nu mu toll ci àddina. Te fi nga xam ne fi la Sëñ Basiiru Mbàkke jëkk dal muy tiib, fa la saaba yi dem gor ba àggal di xaar nawet, waa ko Sëñ Basiiru Mbàkke ñëw yem ci ñoom ne ah, ñoom kat fi Sëñ Basiiru yebal, te fekk ngeen gor ba noppi. Léegi luy pexe? Ñu ne ko moom day gorlu ba noppi, Ndigal képp ba moo tax ñu joxe gor bi, waaye bu amul ndigal du mu joxe. Sëñ Bun Jum Bamba daal di yónni rakkam sëñ Mbàkke Juuf, ne ko demal wax sëñ bi kat gor na ba noppi, waaye waa kër sëñ Basiiru Mbàkke dañuy ñëw te di wut si ñu yebal leen fii ci bunt bi ñuy tiib. Goroon ba noppi na, waaye du joxe gor bi ci amul ndigal. Sëñ bi ne leen liggéey Yàlla ba si ngeen métti moo ëpp yool. Jël leen gor ba, jël leen gor boobu jox ko waa kër Basiiru Mbàkke te jàll ci kaw ca Màkk Jóob ca gor bu métti ba, ndax liggéey Yàlla ba si ngeen métti moo ëpp yool. Ñu jël gor ba jox ko waa kër Sëñ Basiiru ci tiib ci buntu kaay wala daara Sëñ Basiiru Mbàkke ne mu jàll ca Màkk Jóob ca kaw gor ba àggal di xaar nawet. Sàmm ndungu fekk leen ko ne lu ngeen def ñu ko day gor daara.
قلبك.